Koor gi ñëw na, ay taayel ma jaax ay sukkaru koor yéen ko dul xalaat.
Bonjour à tous et bienvenue dans Ñun ak Yéen sur Wow Africa.
Waaw, ñun ñoo leen ko digoon, egsi nañ. Koor gi ñëw na, ay taayel ma jaax ay sukkaru koor yéen ko dul xalaat.
Eva, sukkaru koor dafa nekk loo xamante ni instant bii nii fi ñu toll nii fardeau la ci jéeg yëpp. Loo ci xalaat?
Malheureusement, ça fait des années jigéen ñi loolu nekk pression. Mu metti trop ci ñoom parce que au début, pour la petite histoire, suukaru koor maam yi bañ ko doon instauré, c'était pour rataxal diggante yi. Maanaam c'était pour nit ki, jigéen bi fi muy sëy, mu mën a am ay rapport yu neex, maanaam di joxe ay cadeau, di joxe li nga xam ne du woon sax ay cadeau avant, parce que c'était suukaru koor, suukar bi ñuy wax, paquet de sucre, lait, et cetera. C'est ce qu'on donnait en guise d'aide, en tout cas par rapport ci famille bi. Waaye ñu dem ba léegi suukaru koor, waxatuma la ak paquet suukar bi, kenn joxeetu ko, waaye léegi ñu ngi ci ay millions ak ay or ak ay affaire, ay nonsense. Donc c'est un problème, pression la boo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund, c'est compliqué.
C'est compliqué, sachant que instant bii nii fi ñu toll nii, jamono bi métti na. Tey jii nga war a am yeneen préoccupation yu dul jël xaalis, maanaam di ko yàq, sachant que yow maanaam war nga mën a jël xaalis boobu def ko ci sa njaboot wala ci sa borom kër wala leneen ak leneen daal.
Te xam nga moo ci neex, Marème, liñ ci doon ut, maanaam jeeg ji léegi dañ ko def pour am ngërëm, ngërëmu ki nga xam ne moom moo di seen goro wala seen i njëkke. Waaye léegi ba xam nga ne nga def ko, nga ñàkk koo def, xas du jug ci yow, toroxal du jug ci yow. Ba pare, au delà de ça, jeeg yi nga xam ne ñooy sëyandoo ci biir famille, kii am, kii amul, kii jëkkëram am, kii jëkkëram amul, dafa dem ba nekk conflit dans la maison. Donc muy nekk concurrence, mu nekk loo xam ne nag malheureusement lu doy waar la tey ci suñu société sénégalaise bi ak fi réew mi tollu quand même.
Eva, foogoo ni que instant bii nii war nañoo tal leneen lu dul joxe suukaru koor ak fi réew mi toll?
Enquête nañ focus ci suñu doom yi, suñu njaboot, avenir u xale yi, waaye focus ci suñu bopp, parce que nag jigéenu Sénégal, macha Allah, dañoo nangoo liggéey, xam lu baax, mën teranga te bëgg teranga. Loolu nag dañ leen di ko nangul, waaye nag teranga fa nga koy defee mu safe mooy fa nga xam ne dañ la fa nawee, wala teranga ba nga xam ne nanga koo def mu leer la ni boo tëddee di nga nelaw, amoo ci bor, amul dara loo xam ne fekk na la ci. Donc man foofu rek laay woowaatee suñu mbokku jigéen ñi, ne leen du force, ah, loo xam ne la na nga koy def pour rafetal, pour neexal diggante, si tu as les moyens. Donc boo ko mënee nga tal ko, nga def ko. Waaye tamit, Marème, nañu xaw a waxtaanaale tuuti ak suñu yaay yi ak njëkk yi, goro yeeg njëkk yi. Sonal nañ ñu nag.
Ah, doy na waar de.
Sonal nañ ñu bu baax. Donc yéen tamit jàppale leen ñi nga xam ne moom moo di soit seen goro bi nga xam ne dafa sëy si ci kër gi, wala ngeen jàppale ki nga xam ne mooy seen jabaru càmmiñ. Ndax question bi mooy: est-ce que seen càmmiñ moom moo joxe boobule suukaru koor? Léegi xale yi dañuy fay ñëw def ko ci yéen. Donc mi ngi noonu, je pense que loolu dañu amoon lu ñuy indi tey, di wax rek suñu mbokk jigéen ñi ñu xalaat ci bu baax a baax, xam ne du force et que nañu focus ci l'essentiel, ndax dëkk bi metti na torop. Donc man maa leen jox rendez-vous demain. Xaw ma nag yow lan ngay def.
Ah, man xanaa di leen conseiller, di leen ñaaxaat de prendre soin de vous, de penser à vous et surtout, surtout, surtout yërëm leen seen borom kër yi. Eva, rendez-vous demain.
Nañu Yërëmaale suñu poos génn ci li nga def. À demain, incha Allah, ci beneen numéro de Ñun ak Yéen sur Wow Africa.